La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Tey jii nag ñu ngi fii ci kër général Omar Seck, ànd ak moom nag moo war a andi ay leeral ci liggéeyu Mbàkke bii nga xamante ne Serigne Mountakha Bassirou moo koy liggéeyloo Serigne Fall Modou Mbenda. Yàlla dogal na Serigne Fall Modou Mbenda jox ko wàllum liggéeyum karo yi. Général nag tey war a indi ay leeral ci liggéey boobu. Bisimilah.
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla na dolli leeram, barke Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi ñaan Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, saa borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram. Mën naa lim naan liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall, mu def ko ñu ngi ko bëgg yëpp te ànd ko murid yëpp ak Cheikh Ibrahima Fall. Moom laa koy ñaanale sangam bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan saa borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram. Mën naa lim naan liggéeyal ko borom Tuubaa, mu def ko ni ñu ko bëggee te ànd ko murid yëpp ak Cheikh Ibrahima Fall. May wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem murid yi, waaye di nuyu mboolem ahli Cheikh Fall yëpp, waa réew mi ak bitim réew. Di jël nuyoo ahli Cheikh Fall teg ko ci loxol porte-parole bi Sëñ Babacar Correa Jaalibatul Maraaxib, mu àggalee ma ko ci mbooleem ko ne si jotaay bi. Mooy siyaare waa réew mi teg ko ci loxol seen jëwriñ Baye Mamadi Kébé, waa bitim réew seen jëwriñ Sëñ Ousmane Yade. Mooy siyaare soxna yëpp ci njiital soxna Jaari Bët ak mbooleem murid yi yëpp rek, maa leen di siyaar. Jërëjëfati. Di nuyu bu baax suñu Mbàkke Ndoy sikru laa mi doon sikar léegi, di tur yàlla yi nga xam ne moom ko xam-xam ko tur yàlla yi. Ma koy sikar, ma koy ñaan suñu borom yàggal ak dundam, ñu lay cëram ba li mu yéene liggéey ko ci Cheikh Fall ci tur yàlla, suñu borom defal ko ci ni ko bëggee. Di siyaare bu baax waa Kawsara Info ci teewaay bi ñu teew fii ci kër gi ci Gédé ngir liggéeyu Cheikh Fall bii nga xam ne Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké moo ko sant Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Fall, Serigne Modou Fall Mbenda, ngir mu foofa ñu daan wax stade ba ñu soppi ko daara alxuraan, mu jox ko Serigne Amdi Fall mu di ko liggéey. Serigne Amdi Fall jëloon ci alal Cheikh Fall sant leen ca li jëm ci wàllu karo ya. Waa Kawsara ñëwoon tey di laaj fi liggéey boobu toll. Ñu ngi leen sant bu baax ci positif bi ak taxawaay bi. Mu mel ne liggéey boobu bi ñu ko sëñ bi santeeg léegi dafa gën na ñetti ajjuma jàpp ñeent, ndax koro bi ñu woowee daan ne Omar ma ko Fall moom yaa ngi mbooloo mi àlli Cheikh Fall, lépp loo leen jàppoon na ngeen ko teg ci suuf te dem ci stade ba ca liggéey ba muy Thiès ak foofu ci janatu li ñu fi santaatoon lépp. Daane ba àggee na ngeen féet ci wàllu karo ya. Yàlla dogal na ne biñ ñu waxee loolu ñu jóg jublu ca, ñu ngi jubloo ñu natt ko bâtiment bu ne guddee 70 mètres, yaatoo 21 mètres, mu ñetti bâtiment ak juróom benni mbaar, ndax bâtiment bu ne am na ñaari mbaar. Bu ñu ko xoolee lépp lim jël ci karo toll ci 8500 mètres karo, 2500 fias, 6000 mètres sol. Yàlla dogal na nag boobaag léegi ñu jublu ca. Yitte yi ñu amoon sax mooy dem ba ca biti réew wuti fa ay karo, waaye ginnaaw bi yàlla defoon na lépp jàppandi woon na, invitation yeeg yëpp jàppandi woon nga waroon dem bitim réew, ndax li sëñ bëgg xale ku li xaal day am. Ginnaaw bi ñu ko xoolee ñoo xam ne diggante bi ñuy def di dem réew ma ak a ñëw day xat, xaju fi. Sëñ bi ne lii lu yàkkamti la ndax nga bëgg a jot sëñ Tuubaa. Ci lañ xoolaat ñu daal ciy jublu, ànd ko mboolem yëpp daa ko jënd fii ci réew mi. Ñu am murit boo xam ne jox nañu ko ci ñu gën a jàppandee nekk fee ca sow. Ci lañuy nekkoon nañ jël ajjuma gu jot li fi dajaloo ñu yóbbu ko ba yàlla dogal ne yóbboogul na ñetti ajjuma, yóbboogul na ñu toll ci 1555 mètres carrés, 1000 mètre ci karo ak 500 mètre ci karo ak 50 mètre ak juróom. Ay li Cheikh Fall yóbboogul nañ ko. Mu mel ne nag li sëriñ bi bëgg xalaa kulli xaal day am, pas-pas boobu la murid yi am, ndax Sëriñ Amdi Fall di Cheikh Ibra Fall wax naa ko ci ay émission toll foo xam ne Waxuma ne toll na ci ñaan, waaye day buus rek Yàlla di def. Nga xam ne soo la xoolee rek lu mu yéene ci yow Yàlla def na ko. Foofu àgg waay la, foofa àgg mate ko sëkk nag. Kooku nag lu mu bëgg si Moustapha Fall Mbar, yal na Yàlla guddal ay fanam te wéral ci cëram, wax na ko, nee na sëriñ bi li mu bëgg ñun suñ ko deful dana yebal ay jinne yu ko def, bu ko jinne yi deful malayka yi def ko, su ko malayka yi deful kun def ko, maanaam kun baatu Yàlla bu muy jëfandikoo di kun nekkal mu nekk. Te bu boobaa ñun suñ ko deful Yàlla yebal fa ñeneen ñu ko def, lañ ca waroon a am ñooña ñoo koy jël. Kon bu ñu amee tawfiix nag ñun doomu aadama yi, Cheikh Fall sant ñu ci ndigalul Borom Tuubaa ñu war koo def, loolu tawfiix la, xaas la. Wax na ko ci biir wàcc sax na liggéeyam day àggalewu fa nit, barke baay àggalewu fa nit, ndimbalu sëriñ bi la. Kon bu ñu amee tawfiix ba sëriñ bi bëgg di ñu liggéeyloo, loolu ak tawfiix la. Kon di soññaat ñëpp ñu gën caa góorgóorluwaat. May leeral tuuti nag ci li sëriñ bi bëgg ne ala kulli xaal dina am, ndax sëriñ bu xasee bëgg Yàllay bëgg, te Yàlla lu mu bëgg mu am, te sëriñ bi du bëgg lu mënta nekk. Sëriñ bi lu mu bëgg rek mën naa ne, moo xam mu fekkoon koo xamante ni kenn xamu ko ci yoon wi sax, kenn xamu ko ci yoon wi, judduwul ci yoon wi, mu nekk ab jàmbur ci àll ba, bu ko sëñ bi woowee sant ko lu ko sant, loola mën naa ne dana ko def. Ndax sëñ bi bu xasee bëgg, yow mi ko sant nekkatoo yaay def, moom mooy def, te moom ci kàttanam lay defee, te kàttanam ko jul fenn. Sëriñ bi nag dooleem la yor ak baatinam ak sañ-sañam ak barke ak xéewalam. Dama koy tënk ñett rek: barke moo fi nekk ak xéewal ak baatin. Barke képp ku sant sant wu sëñ bi, moo xam sant Mbàkke, baa xam sant Faal, baa xam sant Busa, noo sant rek ci sant yi, ci barke booba danga ci am foo dem ñu warmaal la. Xéewal yi nag booy xool arab yi ak naar yi ak tubaab yi ñoo ñu ko ëppale fopp, ñoom li ñu ci séddu sax ñu sédduwuñ ko ci. Waaye baatin bi nag sëñ bi ko téyel boppam, ku jëf mu jox la ko, kenn moomu ko, ku yaakaar ne yaa moom baatin bi téyel, sëñ bi ko téyel boppam.
Mu mel ni général say kàddu rek fi nga daanele, sëñ bi xarit day faral di wax ne ndigal fu mu la jëmee rek moo la fay jiitu.
Waaw.
Loolu yow exemple la.
Waaw, moom laay wax, dama ne sëñ bi du bëgg lu mu ne, sëñ bi lu mu wootee bu bëgg ko rek mën naa ne. Saa yu ne woo leen ma général ma ñëw, mu ne damaa bëgg nangam ngeen def ko yéen alali Cheikh Ibra, ndax man li ma sant Cheikh Fall ak mbooloo mi ñu àndal ñëpp mooy sëñ bi duñ ko nuyu mukk te tegu ci alali Cheikh Fall. Kon nangu nañ ne alali Cheikh Fall lañ, te damay wax ne alali Cheikh Fall ku nanguwul fit ëllëg da ko nangu, ndax alal moom ci poos rek la jëm, te ëllëg ku dugg ci poos Cheikh Fall mucc nga. Kon ku nangul fii nangu ëllëg da nga nangu nga dem sa borom. May sant baax na ci loolu, ndax sëriñ bi du santaane lu munta ne, lu mu sant rek mën naa ne. Ci santaane gi mu santaane ci lu mën a nekk, ñun ci lañ xam ne lu mu sant mën naa ne, moo tax lu mu sant dañ ci teg baat, te am nañ pas-pas def ko. Dañuy wax ne bu suñu xasee digle ba ne général nangam la bëgg, ñu gees suñu Babacar wax ko muy porte-parole bi, ne ko waxal alal ji, ne ko sëñ bi joxe na ndigal ne nangam la bëgg, nangam million moo koy def, xaaruñ ci kenn nag. Sëriñ bi boobaa ñun xam nañ ne mat na ba pare, ndax lu mu wax rek mën naa ne. Loolu xam nañ ko ba ci karo yi mu tudd, ñun karo yi waxtuñ ko, ndax sëñ bi tudd na ko ala kulli hayn day am. Ña nga xool lu ñu ca ñaraasu tubale ko sëriñ bi ngir bëgg gi mu bëgg karo yi ba sant ñu ko, te waruñu woon a xaar ba sant ñu ko, ndax war nañoo mënoon a am connexion ñun murid yëpp ci Cheikh Fall, su bëggee ñu xam ko def ko laata muy wax. Koo xam ni nag su bëggee soo ko defee am ca lu ci kenn amul asamaan nag. Kon su la ko waxee, bu la waxee bëggam, koo xam ni li si Cheikh Ngounda Fall di ma wax ne ma général, ma ne ko Fall, mu ne ma koo xam ne ñoo waroon dakk ak bëggam di ko def, su la santee rek war ngaa tiitaru, war ngaa fecc sax nag. Kon loolu dafa ñoo dal ci liggéey bi ñu sëñ bi sant, muy ista muy liggéeyu Mbàkke beeg fu mu mën a doon. Fii may waxee yow, bu ñu sëñ bi woowaatoon nañu dañoo bëgg ngeen defaat nangam dolli ko ci liggéey bi, am mbégte nañ koy def, woote ko cant, santawaat ko, fas yéene koo jëm jëm. Te bu xasee joxe ndigal nag, li may wax saa su ne rek, moom képp moo.
Ci wàllu ginnaaw liggéey bi, mu mel ni lu mat ñetti ajuma karo yi ñi ngi ñëw, boo xam ouvrier tam nañ si wàllu liggéey bi wala ñeen da ngeen jël di ñëw di stocké.
Waaw kay, mu mel ne bi sëñ bi santaane ndigal li rek, ñun dañoo dox jëm ca, maanaam dërëm ak ñaar dërëm yi murid yi ak fukki dërëm murid yi, ndax ndigal li xam nga ñi da yor dërëm da koy xeeb, yor ñaar dërëm da koy xeeb, yor fukki dërëm da koy xeeb, mais ndigal xeebul dërëm, nawul milliard, ku ko neel la bañ ni nga ndigal. Léegi dërëm murid yooyu ak fukki dërëm murid yooyu nag ak ñaar fukki dërëm murid lañ dajale àjjuma gu jot lu mu génne ñu jënde ko loola. Mel na ne àjjuma gu jot lu fi daje rek 3 millions, 4 millions, lu fi daje jënd rek yóbbu. Yàlla dogal na nag bañ ko dalee yóbbu ak léegi, te karo yi su ma jumul semaine bi dañ ko tàmbalee, ndax boobaak léegi dañ doon àggale porte yi war a dem ci bâtiment yi, moom la kilifa yi doon àggale ngir bëgg a teg karo yi, ndax xam ko tegee rek day daal di jëru duñu mën a tojaat, duñu ci laal dara, ndax lépp day pare, karo rek a des. Loolu nag day mel ne sax dañ ko tàmbali fan yi, benn bâtiment bi daal, benn bâtiment bi Karoom mat na moom. Benn bâtiment bi nga xam ni moom lañ njëkk a nekk ne karoom mat na, boobu moom nga tàmbalee biir biir ak biti, Cheikh Fall def na karoom dem na, mu desee yéen ñaari bâtiment yi ak juróom benn mbaar yi.
Léegi bu mel ne ci wàllu finance. Leeral nga léegi da ngeen dajale lu fi jot a ñëw rek ci semaine bi. Léegi loolu ci bokk alal ji ñuy cotiser wala mboolem murid yi ngeen ci woo wala mboolem mbokk taalibe bi?
Waaw, xam nga bu ñu nee alali Cheikh Fall, képp ku ci génn sa bopp yaa ci génn sa bopp, waaye ñun génne wuñ la ci. Ñun alali Cheikh Fall dañ koo woote woo ngir mboolem yàlla bind ngay nooy, bàyyuma kenn nag, ko jàpp na bàyyi naa ko rek nga diggal ba nga xam ne mooy alali Cheikh Fall. Loolu dogalu sa borom la. Bi sa borom dogalee loola, ñun nañ koo nangu, nga xam ne alali Cheikh Fall lañ. Ndax naa ko ci biir wax ne ku nanguwul fii da nga ko nangu fan jëm, ndax Cheikh Ibra Fall moom lu mu moom moom ko ëllëg fu mu nekk fa lay nekk. Te kenn ku ne wax ji fi nekk coow li bari, waaye ëllëg kenn ku ne fa Cheikh Fall nekk bëgg nga faa ne. Koo xam ne kooku ay mbiram du ma ci dugg, ndax su ma waxee sax day ay mbiram ma ci waxee ma nopp, waaye ku ma ne ëpp mën naa ëpp ci kii dégg du dégg fi may waxee, te kooku mënu ma waxtaan ci moom, ndax koo xam ne waxuma la, dafa wax ne ñi ma ku ne woon su ma waxee ay doomu aadama dégg ko duñ tiit duñ jot ma weddi ko. Daal ne su ma mosaan wax sama kàddu gi de mu ne dënnu guraat, malaayka yi seen tànk seen borom ñu laqatu. Ah, koo xam te ne nii lu Yàlla bind da nga ko jox cër. Cheikh Fall nuru gi doomu aadama gi mu nuru doomu aadama ci nit ñi, biti nit ñi, moo waral nit sax di ko xool di xool leneen wala muy wax leneen. Mais lu Yàlla bind nga am cër ci Yàlla, xam nga Cheikh Ibrahima Fall. Doomu aadama yi am cër ci Cheikh Ibrahima Fall fépp ñëpp nga xam ne xam nañ fa Yàlla di dogalee, xam nañ la Yàlla dañuy fekkee lépp, ñoom doomu aadama yooyu xam nañ kuy Cheikh Ibrahima Fall. Mbooleem koo xam te nii da nga bokk ci xadarab suñu borom ba, xam nga kuy Cheikh Ibrahima Fall. Kooko nag Sëriñ Saliou Mbacké wax na ne ku dem ba fa fay dem xam ne góor rekk fay dem, ku fa mënta dem nag lu neex mën ngaa wax. Wax jooju bu ma ko déggee léegi dama tënku noppi. Koo xam ne Sëriñ Saliou toog na di waxtaanee darajay gaay yi ba ña toogoon ci jotaay ba daal ne daraja yi jeex na, ba tuddee Cheikh Fall léegi tànk ba jël loxo ba dóor ci suufu set ba daan ne ñëpp aguñ, kenn ëggu ci sa bay Cheikh Fall fii. Kon ba ma déggee kàddu yooyu laa noppalu, xam ne mënut maa wax ci lu du ma mën a wax lu nit dégg ci Cheikh Ibra, waaye ñun liñ ci yëg tam yëgloo ñu ko, xam nañ ko. Kooku nag su bëggee li ñëppay bëgg, moo waral bi mu bëggee ne daa bëgg karo yi liggéey Sëriñ Tuubaa bi, karo yi ñu dox jëm ca. Cheikh Fall nag pas-pas mooy maye ci moom ak gëm-gëm ak wóolu ak yaakaar. Cheikh Fall pas-pas ak gëm-gëm ak wóolu ak yaakaar mooy maye ci moom. Li mu yor nag kenn moomu, li mu yor moo ko téyel boppam. Képp ko xataraayu xëccu ak xataraayu ngir bëgg caa jot dana la ci jox, ndax mbooleem gaa yi maye Cheikh Fall ci gën laabir ni muy maye. Jërëjëf.
Bilan la Maam Cheikh Fall, ndax bi ñu xamee seeni jëf ku ñëw Mbàkke ko seen jëm gis na ko muy mbaar ma, Yàlla dogal na ngeen tollante ko ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall bi, lu mel noonu maa nga kees. Mu mel ni ba tey ñu des ni ci wàllu bilan bi de, comme ni ko jëriñ joxe général bi ba tey cotisation wala ñun ñoo ko joxe.
Waaw, moo tax ma ne loolu foofu laa bëggoon toon, dama ne ndigal su jotee ba sëñ bi woolu ñu ba ñu woo sëñ Babacar, sëñ Babacar da koy jàllale ci daara ji. Ñoom ay jàmbaara ci ne ay gaynde ñoo xam ne am na ñoo xam ne bëggu Cheikh Fall gi duñ dana tax duñ denc dara. Man nag dama mënut a wax di raay raayal, wax dëgg Yàlla tax àlli Cheikh Fall wallaahi am na ñoo xam ne ñii wuyoo àlli Cheikh Fall la ñu wuyoo dëgg la ci ñoom. Dégg nga wax ji, jàmbaar dëgg lañ, duñ denc dërëm. Am ñoo xam ne bu xasee bi xasee joxoon ndigal seen saag la ñuy takk dugg ci àll bi, lu ñu am yónnee ko Cheikh Fall ba li Cheikh Fall bëgg mu am. Am ñoo xam ne yéene lañ am, waaye Yàlla ne Yàlla mottali seen yéene jooju mën a yéene ju ànd ak mën a jëf. Am ñoo xam ne seen dërëm bi xeebuñu ko, am ñoo xam ne newuñu seen milliard bi, waaye ñun ñëpp rek maa ngi ñaan Cheikh Fall dimbali leen, defal leen tawféex. Am na ñoo xam nag bokkuñ ci biir daara ji, ay bonne volonté la ñoo xam ne Yàlla na fa def ñu xamante suñu jëmm yi. Ñoom sax bu ma leen waxee waxi daara ji da ngay dégg ñu ne ah ñun li ñu yor dañu ko defal ci Cheikh Fall te Yàlla rek tax. Ñooña ñi dañuy joxe ay millions, ñi di joxe ay dërëm, ñi di joxe ñaar dërëm, ñi di joxe junni, ñi di joxe ñetti, kenn ko la nga am. Bu ko defee ñëpp suñu dajalee daara ji dajalee ñu boole lañ yor lépp liggéeyal Cheikh Fall. Loolu la affaire bi tëddee, loolu la liggéey bi tëddee. Dañuy daara ji dañuy ñëw teg bilan, ñu jaar fii kenn ko bu ñu dajalee rek ba ci soxna yi, soxna Jaay soxna Sodolo, soxna Ngoné Gueye, soxna yëpp kenn ku ne jaar fa nga xam génn la nga yor. Am na ci soxna soo xam ne yàggul dara ne ci réew ma, jërë ma tudd turam, su ma ko waxee dina ko xam. Dara jëy Cheikh Fall ñaari montre oram la tayale ci 1 million jox ma, ne ma defal ma ko ci liggéeyu Cheikh Fall bi. Xam nga loolu tawféex la. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem jël seen lu ne ci am, dañ ci gis koo xam ne sa pas-pas kii moo koy yokk, koo xam day dem ba jël dépasse su këram, dépasse góor, dépasse bu mu war a joxe, ne xaamal lebal ko Cheikh Fall, jox ko Cheikh Ibra, waa këram toog di xaar, waaye ne tuuti Cheikh Fall la koy fekk si.
Kon yooyu yëpp da ci am ci liggéey bi ak bonne volonté yoo xam ne du ma tudd tur ndax su ma tuddee man maa fàtte, waaye ñoom it liggéey bi leen di jaroo lu ne ñu bàyyi lañ yor ñu di ko jox ci liggéey bi Cheikh Fall. Léegi ñooñu nag ñoo lay soññ soññ boo xam ne yow loo am da nga koy fas yéene jël def ko ci liggéey bi, ndax da nga xam ne ñii di jaarale jëf yi du jaawaloo. Sëñ Mourou Aminta Fall, yàlla na Yàlla doon leeral, dana ko wax ndokk ba jëf yi du jaawaloo, jëf yi du jaawaloo. Bu la kii joxee million, kay jox la junni, kay jox la junni, nga joxe, yow boo joxewul ëllëg looy joxe? Moo tax jëf yi du jaawaloo. Moo tax ñu nit dañuy fas yéene li ñu am rek boole li ñu ñuy jox di def ci liggéey bi. Noonu la, noonu tëdd, loolu mooy bilan bi.
Comme ni nga ko waxee, nga xam ñëpp alalu Maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina ku di Baye Fall Assane Moussa ci Baye Fall, ki nga xam ni ngi dégg alalu Maam Cheikh Ibrahima Fall te jëfi alalu Maam Cheikh Ibrahima Fall dugg ci xolam te mu fas yéene ciy jëf, kooku ban fànn lay jaar ba jëf?
Waaw, day woote. Bu bëggee woote, bu bëggee bokk ci daara ji, day woos numéro Soxna Jaaribatu 77 649 95 88. Kooku su woowee Soxna Jaaribatu bëgg a bokk ci liggéey bi, Jaaribatu dina ko leeral. Bu fekkee ne koo xam ne nag da bëgg a jëf rek, bu dugalee ci numéro bi dana àgg. Waaye su dugalee ci numéro 78 534 89 11, mooy sama numéro Omar Seck, dina àgg incha Allah. Képp koo xam ne bëgg ngaa bokk it, boo jaaree foofu dañ la wax sart yi. Sart yi mooy jëfe ndigal, amul déet, amul sëñ bi jox nañu ndigal démb pareegul mu joxaat ñu ndigal, amul nangam. Di sëñ bi joxee saa su ne, bu doon joxee du set fukki ndigal yi, dañ fas yéene jëfe ndigal loolu. Ndax ñëpp xam nañ ne barki démb rek ci biir ndigalul karo yi woo na ma fi ne ma woo nañ ma fi, sëñ bu ndaw woo na ma ne ma sëñ bi nee na ceeb bi. Man nag sëñ bi su ma sañoon léeg-léeg sax misaal ku mel ne sëñ daam, maa ngi koy siyaar di ko ñaanal tawfiix, léeg-léeg mu yërëm ma, xool ma ci ak mu ñeewante ma. Waaye man sëñ bi su ma sañoon bu set mu joxe ndigal, ndax ku la jox ndigal sëñ Mbàkke rek bëgg na laa dimbali. Ndigal mooy jariñee, ndigal mooy doole ji nga xam ne képp ku ca sax, ku Yàlla bind ngay nooyi rek ci loo bu ci la war a sax muy ndigal, ndax suñu borom sax daa bëgg kuy sax ci ndigal. Loola war a mu yebal ñu ay yonent, yebal ñu ay xutbu samaan, ngir lépp ngir bëgg ndigal li muy santaane ñu ci sax. Kon li dimbali nit ki mooy muy sax ci ndigal. Moo tax saa suñ sañoon rek ñun ñuy sax ci ndigal, maa suñ dund gépp dañ ko bëgg a jeexal ci sax ci ndigal, ndax mooy ndigal mooy li nga xam ne boo xasee nekk rek yow fegu nga, mucc nga, dugg nga ci tata. Moo tax suñ sañoon ñu set sëñ bi dañuy jox ndigal, ñuy xëy di dox ci ndigal loo fas yéene ko jëfee. Su jeexee ñu joxaat ñu leneen. Bu ñu sañoon sax muy tegaloo, maanaam bu sañoon fukki ndigal day wàcc, duñu tiit, duñu yokk, duñu dellu ginnaaw, fas yéene jëfe ndigal Cheikh Fall rek ak ku nangu rek.
Tudd nga ko léegi, mu mel ne dañ naan karo yi rek, waaye naka jekk stade bi muy ceeb boobu xëy dañ koy yóbbu, ceeb bi di si ëpp ci alalu Maam Cheikh Ibrahima Fall lay jógee.
Waaw, loolu li lay wax ne la Cheikh Fall du morom, Cheikh Ibra du morom ba wallaahi ku ko tëkkalee ndax lan la. Cheikh Ibra Fall bi njëkkee ubbi liggéey ba, su ma juumul 2019 booba sax tàkkusaan dañ daan majaali paan laa daan yoru ànd ak Baye Neex Yàlla Fall yi, ay Sëñ Cheikh Jaw Gédé, Sëñ Cheikh Jaw Baxdaat, Sëñ Cheikh Jaw Gédé mi, ay Pape Baawo, ay Gédé ku ñuy wax Gédé, gars yi laa àndal ak Abu si Abou Fall dugg ci marché gaar bi, ma jox leen ay saaku. Suñu leen joxee ay saaku, ñu yor saaku yi, ñun ñu yor paan yi. Su ma jaalee ba paan bi fees, ma sotti ci benn saaku, ñoom it ñu jaar fee, ñu jaar fee. Gars yu bari lañu woon. Bu ñu baree, bu ñu ñëwee fii laa koy sotti ci kër gi, fii lañ daan sotti, fii laa daan basan gi, fii ci kër gi. Bu ñu xëyee ñu togg añ yóbbu foofa. Ñu def ko 2019 ba 2019 di jeex ba 2020 ba stade bi ñu tëj ko. Bu ñu ko tëjee, bu ko tëjiwaat nag, bu ñu ko tëjiwaatee, may wax doole Sëñ Cheikh Jëmb Fall. Bu ñu tëjee stade ba tëjiwaat ko, sëñ bi jox ma ndigal, ma ne mu ne ma ceeb dégg fa yóbbu, muy ceeb ak matt. Li ñuy wax ma génne mooy dégg si Umar mooy diw, ceeb ak matt ñoo fa yóbbu. Maanaam 2019 dañ doon majaal yi di indi, 2020 ceeb bi ñu fi togg ñoo ko yóbbu. Ba keroog ba si sa jëm di wàcc liggéey. Bu si am di toogee nag laa ne ko la ma doon defal sëñ Amdi Fall, sëñ sa jëmb dañ koy yokk waa di ko wàññi. Liggéey bi ba ni muy tëjaate, ceeb bi ñu fa togg fas yéene fa yóbbu. Loolu waral ba léegi ma waxee yow, ceeb bi ñu fa togg ñoo ko fas yéene yóbbu. Di xëy di togg benn mbana, benn mbana di yóbbu, wala benn bool di yóbbu, di ko jox Sëñ Fallilu Fall ci liggéey ba. Ñu dox ab diir at, sëñ bi sant ñu mboolem ceeb bi ñu fa yóbbu ak matt mi. Ñu doxaat ab diir, sëñ bi sant ñu karo yi. Kon day mel ne sëñ bi daal moo ñu dimbali, sëñ bi mooy dimbali, ku mu dimbali nga am dimbal. Ñu ngi sàkku nag mu dimbalam mu gën koo dolli ci ñun ak mboolem alali Cheikh Fall ak mboolem Yàlla bind ngay nooyi, ndax bu ndimbalu sëriñ bi. Ndax sëñ bi mboolem koo gis mu ñàkk jëfal Cheikh Ibra du ak bañam, ñàkk xam Cheikh Fall la. Waaye ku ko xamoon dootul denc dara. Bu dee góor dootul sol tubéy, bu dee jigéen dootul wodd, lu mu am dana ko jaay jox Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kooku wallaahi wax na ko, bu ma ñëwaa kaw xamee ni mu ko waa suuf xamoon ni ñu jiiti jox ma. Koo xam ne soo nee ñukk jëm ci moom, boo dee dox jëm ci moom mu ñukk jëm ci yow, ngay ñukk jëm ci yow mu waaxu jëm si yow, nga waaxu jëm si moom mu daw jëm si yow. Te bu la nee cas Loo soxla woon ci suuf jël ko, ndax bu la ajee kenn dootoo joti suuf fenn. Li ma wax xam naa ko ci Cheikh Fall. Kooku mooy ki nga xam ne nit warut a xëy teg tànkam ci suuf te sant ko, warut a wax jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf jooju nag nga wax ko ci làmmiñ ba pare dëgg ko ci sa jëmm, mooy dërëm bi la Yàlla dénk, ba junni bi la Yàlla dénk, ba million bi nga jël ci dara ne addiyee Cheikh Ibrahima Fall, ngir xam ne kooku jàmm joo am nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg ci moom la bàyyi ko. Jàmm ju nit am rek nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg ci moom la bàyyi ko, ndax mbooleem ko am liberté ci si Borom Tuubaa la ko may. Te Borom Tuubaa ba Cheikh Fall ñëw woon di wane ko, génne ko ker gi ci biir lëndëm, joxoñ ko ba ñëpp xam ne kii mooy Sëñ Tuubaa, ba mu mën a dem liggéey añam bu rëy bi indi ko ñëpp mën a añ. Bu ko Cheikh Fall defu woon, Sëñ Tuubaa dafay nekk ba dem, bu fi gaa yi fi ñëwaat daan ki fi baax ki fi newoon rek, ndax sim saaga woy na ko. Kon nag nañ sant Cheikh Fall, delloo ko njukkal. Delloo njukkal gi mooy lu mu bëgg mu am, lu mu bëgg rek nañ ci jëg, nañ am jënn yitte mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall. Kon maa ngi sant ñëpp, di sant alali Cheikh Fall.
Mel ni alal ji toll na ci day xaar bis bi daje rek mu dem jëndi, wala dina toll boo xam diggante boo xam day dem lebi xaar doo ko fay?
Waaw, loolu sax mu ne mu mel ne gis nga koroog bi sëñ bi waxee ne ceeb bi jeex na, 5 heures 40, 5 heures 51 laa jot ci ndigal li, 20 heures la ceeb bi dem. Booba kàddu sëriñ gi ma dégg rek def nañu àll ñun alali Cheikh Fall ba fas yéene wuñu woon tëdd ci lal te ceeb bi dem. Karo yii dañ cee nekk di maslaa nii rek, waaye bu sëñ bi taxawoon ne Omar ko Fall mu ne mbooloo karo yi suba laa ko soxla, wallahi sëriñ bi moom li mu bëgg mën naa am. Li des ci karo yi nga xam te ni wax ne mu ngi toll ci ay 25 millions, xam nga 25, su ma jubal 20 30 millions li des ci karo yi. Bu sëriñ bi waxoon ne suba suba laa ko soxla, am nañ pas-pas bu andi ko suba. Kon pas-pas boobu rek moo fi ne. Ñun xam nañ ne ñun duñ dara, lépp sëriñ bi. May leeral tuuti nag, may leeral tuuti. Duñu cheikh, duñu lenn lu ab taalib Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Ñun bu ñu sëñ bi woowoon nañu amal ñu seexal la baa ñu féexal la, lu jigéen moo ko féexal ñu, maanaam jox ñu xaalis bi ñu liggéeyee moo ñu ko gënal. Ñun ay taalibe képp la, ñu gëm Cheikh Fall te nangu ko liggéeyal te bëgg koo liggéeyal suñu jiir jamono nag. Maa ngi koy leeral ndax day mel ne ak réew la ci am, ñu bari dañuy jàpp ne dañuy doxee doxee ne ñun duñ loolu. Ñun ay taalibe képp lañ, ay jaam jaamaat lañ. Ñun suñu yónniwul ci ak Cheikh bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, waaye di gërëm ñëpp nag, di leeral loolu tuuti rek. Li tax ma koy leeral xam naa ko, ñun ab jaam jaamaat rek lañ, te jaami Cheikh Fall lañ fas yéene doon ba ko ñuy faatu. Woote luñ suñu ndey, woote luñ suñu baay, woote luñ suñu maam, Cheikh Fall la ñuy wooteel. Suñu ndey amul kër gu mu dëkk, suñu baay amul kër gu mu dëkk, ñun Cheikh Fall képp lu ñuy liggéeyal. Soxluñ ko kenn nag, yaakaar ko ci kenn ku dul Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Li war ci ñun dana ko def, ñun suñu dund gépp li ci war Cheikh Fall dina ko def. Waaye maa ngi woowaat ñëpp nag, di tàllal loxo ñëpp, mboolem lu Yàlla bind maa ngi lay woote ci liggéeyu Cheikh Fall bi, di wax ne kenn ku ne na xam ne lam am ak la ko Cheikh Fall dénk am na ci wàll, nag ko jox. Ku xëy yor ñaari dépasse yoo moomul, ñaar lu ëpp ñaari dépasse, xamal ne keneen am na ci wàll. Ku xëy rek yor ñaari dépasse, xamal ne kenn am na ci wàll. Ku xëy nag yor loo xam ne ëpp na si soxla, xamal ne Cheikh Fall am na ci wàll. Waaye ku bëgg lu wóor dëgg, bëgg kaaraange dëgg, bëgg loo xam ni saa yoo soxlaa mu faju, la nga am jox ko Cheikh Fall, bàyyi ko sa bopp mu xool. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, tawfeex, di ñaan waa àll Cheikh Fall, góor ñi ak jigéen ñi, waa réew mi ak bitim réew, ñooñu amu seen fay. Ñooñu maa damaa fay nekk ñu en général rek, waaye ñoom ne ñoom ñooy liggéey bii rek. La suñu Moustapha Fall Mbar waxoon, Yàlla Yàlla dolli leer, guddal fanam. Moom suñu Moustapha Fall Mbar, Yàlla Yàlla guddal fanam ak Cheikh Ibrahima Fall. Dafa wax ne Omar yaay mbooloo mi, mbooloo mi ñooy yow. Omar yaay mbooloo mi, mbooloo mi ñooy yow. Kon mbooloo mi maay ñoom, ñoom ñooy man. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, gën a ndax saay waat, gën a takkaat, jublu ci liggéeyu Cheikh Fall bi, te xam ne moo fi nekk adduna te moo fi nekk ëllëg xiyaam. Képp koo xam ne teg nañu ci bàmmeel da nga rëccu, li nga rëccu mooy tax sa dund gépp jeexaloo ko ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Képp ku ñu dugal ci biir bàmmeel da nga rëccu, ndax dafa gis xéwal yoo xam ne da nga rëccu tax sa liggéey dund gépp jeexaloo ko ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Kon nañ sant ci bu baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah.